حميد من يصيمني من الدرر.
Mbokku jullit yi, mbokku talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadim Rasoul, Serigne Cheikh Jorel Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro ñoo am mbégte di wooteeti, di yëgle ak di fàttali màggaluk Mbacké Bari, di bésu fàttaliku damuk Cheikhul Khadim ci tukkib yoonu géej gi amee woon ci atum jay sasin 1313, dëppoon ak 10 fan ci weeru août 1895. Ren ñu jàpp ko talaata 10 fan ci weeru août 2021 ca Mbàkke Bari Jolof. Di ko yëgal mboolem jullit yi, rawatina njabootug Serigne Touba gépp, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, njabootug Mam Balla Aïssa, njabootug Mam Mor Anta Sali Mbàkke Mbusoobe, njabootug cheikh yu yoonu murid, rawatina nag cheikh yi tarbiya ci Serigne Touba ca Mbàkke Bari. Di ci beral ab woote njabootug Serigne Cheikh Absa Mbàkke, xalifa ba di Serigne Cheikh Mbàkke Khombole. Di ko yëgal njiitu réew mi, son excellence El Hadj Macky Sall, gouverneur région bu Louga, préfet bu Linguère, sous-préfet bu Sagata Jolof, ministre Samba Ndiobène Ka, ministre Ali Saleh Diop, Aly Ngouille Ndiaye, maire bu Linguère, maître Amadou Ka, président conseil départemental bu Linguère, Moussa Ndiaye, maire commune bu Thiamène Pass, Soxna Koumba Diaw, maire bu commune Sagata Jolof, mboolem maire yu département bu Linguère, député Bayrouba Guissé, Ndeye Fatou Guissé, mboolem député yu département bu Linguère ak mboolem parti politique yi, di pouvoir di opposition. Di ci woo mboolem kilifa diine yi ca tund wa, rawatina nag waa Ndongadu, waa Daara, waa Afe, njabootuk Mam Gora Sané Niang, njabootuk El Hadj Bassirou Sy Mirina. Di ci woo mboolem kuréel yi liggéeyal Serigne Touba ca Mbàkke Bari ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye. Di ci woo mboolem daayira yi yëngu ci yoonu murit ak mbooloo mi liggéeyal Serigne Fallilou Mbàkke ci Ndakaaru ak li ko wër, Serigne Mat Thian di seen jëwriñ. Bés bangoog fàttaliku ak màggal départ en exil Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca Mbàkke Bari Jolof, 21e édition. Programme bi, bu nu xëyee, njàngum alxuraan, xasida ak i bernde, takkusaan conférence di waxtaan wu am solo ci ni Serigne Touba Cheikhul Khadim daan tànne ay dëkk ngir yar ak tarbiya taalibe yi, masalan Mbàkke Bari. Conférencier ba Serigne Gana Messere ak ay borom xam-xam yu mag yu ràññeeku ci yoonu murit. Dina nu fa amal itam ab exposition ca barab ba ku tedd ka taxawoon doon tàggatoo ak njaboot gi le 10 août 1895 la woon. Bés bangoog màggaluk Mbàkke Bari, 21e édition, talaata 10 fan ci weeru août 2021. Mbàkke Bari nag di ñetteel bi dëkk bu Serigne Touba sanc ci coobereem, di dëkk bu mu waajale yoonu géej gi, di dëkk bu sunu borom maye Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp lu mu namoon ci yoonu géej gi, muy dëkkub nangub ñaan, dëkkub pajum aajo. Serigne Cheikh Jorel Mbàkke di xalifa ba ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro di ci woo mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina nag mboolem.